Asalaamaaleykum. Ay mbindeef yoo xam ni ñu ngi dund ci suñu biir, mënuñ leen a gis, waaye ñoom ñu ngi ñuy gis, di jëflante ak ñun. Souvent sax ñu lor ñu wala sax ñu bokk ak ñun li ñuy lekk. Souvent itam ñu soppali ko ay jëmmi nit wala sax ay bàyyi ma, ñu leen di gis te xamul ñoom ñooy ñan. Monde bu invisible, waaye tamit bu raglu ci ñenn ñi. Le monde des jinne. Ñan ñooy jinne yi? Naka leen Yàlla suñu Borom sàkkee? Fan la ñuy dund ci kaw suuf? Est-ce que dañuy lekk di naan comme doomu aadama yi? Lan mooy seen histoire ak doomu aadama yi? Ban relation lañ am ak doomu aadama yi? Waaye est-ce que jinne yi mën nañoo lor doomu aadama yi? Ci vidéo bi dañuy waxtaane benn ci mbir yi nga xam ni moo gën a lënt, te mooy le monde des jinne. Ñooy ñan? Naka la ñuy dundee? Lan mooy seen tabian? Lan mooy seen relation bi ñu am ak doomu aadama yi? Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba noppi, dootoo am leen looy lënt ci monde bi nga xam te ne moom la ñuy wax le monde des jinne. Balaa may commencer vidéo bi, bul fàtte abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Balaa loolu nag, mu présenté leen offre bu neex bi nga xam te ne agence bi di Makin Travel andil na leen ko. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ni kat képp ku umra ci weeru koor, mel na ni da ngaa ànd ak moom sallallahu alayhi wa sallam di aj Màkka, te yool googu ku nekk xam na ni rëy na lool. Loolu nag moo tax agence bi di Makin Travel daal di leen di indil ñaari umra ci biir koor gi. Bi ci njëkk mooy umra um koor bi commencé le 17 ba le 27 ci weeru février bi ñu nekk. Ñu andi leen ci ñaari pack. Pack bi ci njëkk mooy pack confort, nekk 1 million 700, ak pack VIP boo xam ni mi ngi toll ci 2 millions 500. Te ci biir njëg yu xéewale yooyu noonu ci ngeen di am seen visa, seen billet d'avion, hôtel yu bakkan yi ngeen dal biir Màkka ak Médine, waaye tamit assistance ak assurance ak li nga xam moo di kullu ziar, boole leen koo xam te daf leen di jàngal seen diine, di leen jàngal lépp loo xam ne dañ koy soxla ci seen biir umra ngir ngeen mën koo passé ci nu gën a jaare yoon. Daa leen gaaw def seen réservation ci numéro yi. Bu leen fàtte nag cabinet bi nga xam te ni moo di Barakatu Chifa, nga xam ne ñoom ñoo mën ci lépp loo xam ni fajum cosaan la. Mi nga xam te da ngaa amee néew kàttan ak façon bu mu mënti doon ak lépp lu la ko mënti jox, moo xam ndoxum siti la, hémorroïde la, wala bépp feebar boo xam te ni bëgg nga koo faj, xamal ni Barakatu Chifa ñoom seeni garab léegi léegi la, satisfait rek wala remboursé. Mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci numéro yi. Walaan bi duni ma tawi aleykum, yàlla nabda. Jinne yi ay mbindeef lañ comme malaayka yi ak doomu aadama yi. Yàlla suñu Borom leen a bind ñu nekk ñoo xam dañoo am ay xel. Yàlla suñu Borom bind leen ngir ñu koy jaamu comme doomu aadama yi. Ñoom nag Yàlla suñu Borom ngi leen bind ci tabian li nga xam te ni moo di safara soo xam ni amul lii di saxaar, maanaam feu sans fumée. Comme ni Yàlla suñu Borom bindee li nga xam te ni moo di doomu aadama yi ci ban, maanaam argile, bind li nga xam te ni moo di malaayka yi ci lumière, maanaam leer, noonu la Yàlla suñu Borom bindee li nga xam moo di jinne yi ci lii di safara. Yàlla Borom moo ngi wax ci Alxuraan naan: wa xalaqal janna min maarijin min naar. Bind bi leen Yàlla suñu Borom bind ci safara nag moo tax ñu am ay capacité, ay pouvoir ak doole yoo xam te ni yu surnaturel la, pouvoir yoo xam ni yu jégg dayoo la, yoo xam ni itam moo leen di wutale ak bépp mbindeef boo xam ni Yàlla suñu Borom bind na ko. Bokk na ci pouvoir yooyu li ñuy wax transparence. Bind bi ñu leen bind ci safara kat moo tax yoruñ jëmm joo xam ni jëmm ju tege benn place la comme doomu aadama yi, nga xam ni dañ leen di mën di gis ak bët, waaye ñoom dañoo yor yaram woo xam ni lu transparence la. Mën nañoo romb sa kanam, mën nañoo dugg sa biir yaram, mën nañoo nekk ak yow sa biir néeg, toog ak yow ci benn makaan te doo leen gis. Ñaareel pouvoir bi mooy vitesse boo xam ni bu jéggi dayoo la. Jinne yi dañoo ànd ak gaawaay boo xam ni foo ko natt rek weesu na ko fi, ndax seen tabian bi nga xam moo di safara. Ndax ku ne xam na safara ci ni mu bindoo, ci gaaw ak ni muy tàkkee ak ni mu àndee loo xam te ni vitesse la. Loolu mooy waral jinne yi ci benn diir bu gàtt rek mën nañoo dagg ab distance boo xam ne lu yaatoo yaatu la. Mën nañoo jóge ci am réew dem beneen réew ci benn seconde, comme ni ñu ko Yàlla suñu Borom nettalee ci xisaw ki nga xam te ne moo di yéen Yàlla Suleymaan ak jinne yi nga xam te ni Yàlla Borom bi mayoon na ko mu leen doon contrôler. Nga xam ne jinne yooyu, bu leen Seydina Suleymaan daan defloo yenn mission yu diis yi wala lu compliqué, lu ci mel ni jóge ab dëkk dem ba dëkk, dañ koy def ci xef ak xeppi. Ñetteelu pouvoir bi nag mooy intensité émotionnelle, maanaam ñoom dañoo gaaw a mer lool, dañoo gaaw a bëgg dara, dañuy gaaw a bàyyi dara, dañuy gaaw a sóobu ci benn mbir, waaye dañ ciy gaaw a génnaat loolu. Maanaam ñoom ni ñu mënee jàpp li noonu lañ ko mën a bàyyee léegi. Dañuy rëy lool, dañuy gaaw a mer, lépp loo gis dañ ciy am benn intensité. Li ko waral mooy dañoo mel ni safara, nga xam ne ni muy lakkee ak ni muy wane benn énergie bi, ni muy dégager benn doole bi, ñoom tam la même chose lañu am seen tabian ak niñ bindoo la nature. Intensité boobu moo waraloon jikko yi li nga xamante rëy ci kii di Iblis. Léegi nag tabian biñ bind jinne te mooy safara ak doole yooyu mu am, muy pouvoir yi ko Yàlla suñu Borom may de nature, nga xam daf ko judduwaale, dañ ko war a jàpp bu baax ngir ñu mën a comprendre mbir yi nga xam ne dañ ko gis mu yéeme lool ci biir vidéo bi, ndax mooy tax ñu mën a comprendre lu tax jinne yi di mën a soppaliku di yor yeneen jëm, waaye tamit lu tax jinne yi di lor doomu aadama yi, di bañ ndox mu tàng ak lépp loo xam dafay jóge ci doomu aadama yi jëm si ñoom. Waaye tamit lan moo tax bu njëkk ñu daan dem ci asamaan si di déglu malaayka yi ngir sàcc loo xam ne xëy bu la ñëwagul, di ko xam, di ko wax doomu aadama yi. Léegi nag ci yenn anam la Yàlla suñu Borom bindoon ñi nga xam ne ñoo di jinne yi? Lan moo waral mu bind leen ak kañ la leen bindoon? Li ñu war a xam mooy Yàlla suñu Borom bind na ñi nga xam te ñoo di jinne yi lu jiitu muy bind ñi nga xam mooy doomu aadama yi. Waaye jinne yi nekkul ne ñoom ñoo njëkk a dund fii ci kaw suuf. Laataa ñoom, dañuy wax ni kat am na ay civilisation, ay xeet yu mag yoo xam ni Yàlla Borom bindoon nañ leen. Nekkuñu woon ay doomu aadama, nekkuñu woon ay jinne, waaye ay ñaari xeet yu mag a mag la ñoo ñuy wax alxenn wal benn. Xeet yooyu noonu, Yàlla suñu Borom ñoom la njëkk a bind, wàcce leen ci kaw suuf ngir ñu fiy dund, daal di nekk li nga xam te nii mooy ñu yor kóolute Yàlla suñu Borom ci kaw suuf. Waaye ñaari xeet yooyu dañoo dem ba jamono kat ñu daal di indi yàqute goo xam ne foo ko natt weesu na ko, tuur deret, ay guerre, daal di yàqate lépp loo xam ni Nekk na ci kaw suuf. Ci noonu Yàlla suñu borom nag daal def intervention, daal di yónni malaayka yi, ñu daal di rey ñu bari ci ñooñu, daal di leen di faagaagal, jël leen fi nga xam te ni moo di kaw suuf. Ginnaaw bi nag ci la Yàlla suñu borom di sàkk ñi nga xam ne ñoo jinne yi, daal leen di wàcc ci kaw suuf. Waaye ñu bari ci jinne yooyu itam dañuy aw fi nga xam ne moom la xin ak bind awoon, te mooy dañ fi indi yàqute gu bari ba malaayka yi Yàlla suñu borom daal leen di alak, daal di rey ci ñoom ñu bare itam. Waaye teewul amoon na ñenn ci jinne yi ñoo xam te ni ñu baax lañ woon, ñu doon topp Yàlla, bokkuñu woon ci ñi yàq. Yàlla borom daal leen fiy bàyyi. Bokkoon na ci ñoom nag ki ñuy wax Iblis, mu doon Azazil. Moom Azazil moom ci jamono yooyu nekkul woon ko bon, daan topp Yàlla suñu borom di ko jaamu, lépp lu Yàlla borom bi digle woon ci kaw suuf mu koy def. Demoon ba yegg ci martaba daraja joo xam ni moo doxoon mu yegg ba ci malaayka yi, Yàlla borom yëkkati woon ko ci asamaan si, mu daan bokk ak malaayka yi lu bari, alors que boobu ci jinne yi la bokkoon, waaye jaam gi mu doon jaamu Yàlla ak di ko sellal taxoon mu yegg ci martaba boobu. Ginnaaw bi ab diir nag, ci nameelu Yàlla borom bi, ci la xamal malaayka yi ni kat damaa bëgg a créer beneen mbindeef boo xam ni dinaa ko wàcce ci kaw suuf, bokk ak jinne yi, daal di nekk koo xam ni moo fay gàddu sama kóolute ba ilaa yawmi diin. Ci la malaayka yi daal di xamal Yàlla suñu borom ni ko: est-ce que da ngaa bëgg a bindaat keneen koo xam ni xeetam kat dañuy yàq ci kaw suuf comme ni waa xin ak bin defoon ak ñenn ci jinne yi? Yàlla suñu borom ci noonu day daal di bind yent Yàlla Aadam, nga xam ni mooy meññ képp koo xam ni doomu aadama nga. Ci foofu nag ci la histoire jinne yi ak ñi nga xam ne doomu aadama yi daal di commencé ba faaw. Kii di Iblis fekkoon na boobu yéeg na ci daraja ju kawe lool ba doon bokk ak malaayka yi ci kanamu Yàlla borom bi. Bi Yàlla suñu borom bindee Aadama ba sol ci moom ak ruu, dafa daal di wax malaayka yi ak Iblis ne leen kat su jootal leen ki nga xam te ne moo di Aadama, di mbindeef moo xam ne bind naa ko, fas yéene ko wàcce ci li nga xam moo di àddina. Iblis ak tabiyaam ak nature bi nga xam moom la am ak niñ ko bindee ci safara, mu daal di xamal Yàlla borom bi ni ko kat ci ak rëy du su jootal ki nga xam te ne moo di Aadama, ndax moo ko gën fuuf, ndax ci safara lañ ko bind, te kii di Aadama kat Yàlla suñu borom mi ngi ko bind ci suuf lii di ban. Ci foofu nag ci la histoire Aadama ak Iblis, maanaam doomu Aadama ak jinne yi, di commencé ba faw. Yàlla borom bi moo ngi wax ci Alxuraan naan: wal janna xalaqnaahu min qabl min naari samum. Jinne yi kat ñoom laa njëkk a bind ci safara laataa may bind doomu aadama yi. Ñoom jinne yi nag am na ci ñoom ñu baax, am na ci ñoom ñu bon, am na ci ñoom ñu ay moykat, am na ci ñoom itam ñoo xam ne ay jaamukat Yàlla borom bi la. Léegi nag est-ce que jinne yi dañuy am diine? Est-ce que dañuy am responsabilité ci acte yi ñuy def? Yàlla borom bi moo ngi nettali ci Alxuraan di wax ni: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Li tax ma bind jinne yi ak nit yi kat lenn képp la, te mooy ñu jaamu ma, kennal ma, man Yàlla seen borom. Yàlla borom bi daal di yónni ay yonent yu bari ci jinne yi comme ni mu yónnee ay yonent ci nga xam te ni ñoo di doomu aadama yi. Léegi nag ñaata xeetu jinne ñoo am ak naka lañ bindoo ci seen biir? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi jàngal ni kat jinne yi ñetti xeet lañ. Xeet wi ci njëkk mooy xeet wi nga xam ne ñoom ci jaww ji rek la ñuy nekk, dañuy naaw, dañuy am li nga xam te ni moo di ay laaf comme malaayka yi. Bokk nañ ci xeetu jinne yi gën a màgg, waaye tamit yi nga xam ne ñoo ci ëpp doole. Dañuy am benn énergie ak benn pouvoir bu jéggi dayoo boo xam ni moo leen di may ñuy mën a naaw ci lu gaaw lool, ay distance yu yaatoo yaatu, ay réew ak réew, mën a jóge ci ay monde yu fasantiku ci ay simili yu néew a néew. Xeeti jinne yooyu bu njëkk kat ñoo daan dem ci asamaan si di déglu malaayka yi ngir sàcc loo xam ne xëy bu la dina xewi ëllëg. Ñaareelu xeet wi nag mooy jinne yi nga xam ne ñoom dañuy yor forme bàyyi ma, moo xam ay jaan la wala li nga xamante ni moo di ay xaj. Ñoom nag fi ëpp fu ñuy dund mooy fi nga xam fi la nit ñi nekk, maanaam ci suuf si la ñuy nekk. Ñoom dañuy soppaliku nekk li nga xam moo di ay bàyyi ma, moo xam xaj la wala li nga xamante ni moo di muus wala li nga xam moo di ay jaan, waaye lu ci ëpp tam dañu yore melo yi nga xam ni moo di ñuul. Moom xeet woowu nag bokk nañ ci xeet yu gën a sonal doomu aadama yi te gën leen a mën a lor lool sans raison, maanaam duñ leen def lenn, waaye ñoom dañuy bëgg di lor ñi nga xam ne doomu aadama yi. Ñetteelu xeet bi mooy jinne yi nga xam ne ñoom ay àndandoo lañ, maanaam day dund ak doomu aadama yi fépp fu ñu nekk. Dañuy nekk ci kër yi, fépp fu wéet. Ñoom ñooy jommal doomu aadama yi souvent, ñooy gis ku wéet ñëw nekk ak moom, ñooy ànd ak doomu aadama yi ci lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen di melal kat moo ngi wax naan ñoom dañoo mel dañoo bëgg doomu aadama yi, maanaam fépp fu ñu ne dañ leen fay fekk, kuñ gis muy dem dañ koy topp. Te loolu mooy waral lu ci ëpp nit bu wéetee wala mu nekk ci yoon wala muy tukki, lu ci bari muy jànkonteel ak ay problème ndax ay jinne ak yu demee noonu. Waaye jinne yooyu itam dañoo wute ci seen biir buñ xoolee ci li nga xam te moo di seen ay doole ak seen hiérarchie, maanaam niñ toll ak pouvoir yi ñu am. Par exemple ci ñoom am na ñu ñuy wax shayatinul jinn, maanaam seytaane, Iblis ak waa këram. Ay jinne lañ waaye ay seytaane lañ, ay démon lañ. Ndax lan? Dañoo féetarliku. Mooy jinne boo xam ne moom ala kulli xaal dootul baax, waaye yemul ci loolu, daf ni day yàqal képp koo xam ne da ngaa pare ngir kennal sa borom, ngir jaamu sa borom. Ñaareelu xeet bi mooy ñi ñuy wax almarada wala maarid. Xeetu jinne la boo xam ni moo ëpp sax seytaane yi, maanaam Iblis ak waa këram, doole. Yàlla suñu borom daf koo may ay doole yoo xam ni surnaturel la, doomu aadama yi duñ ko sax mën a xam. Te bokk na itam ci xeet yi gën a sawar ngir di lor doomu aadama yi. Buñ demee ci suuratu Saafaat, ñoom la Yàlla suñu borom di wax wa hifzan min kulli saytaanin maarid. Ñoom li ci ëpp dañuy dëkk ci ndox, maanaam géej yeeg fépp foo xam dafay am li nga xam moo di ndox. Waaye tamit dañoo sawar lool ngir jëflante ak njabarkat yi, dañoo sawar lool lor doomu aadama yi. Waaye lu ci ëpp itam nekkul dañuy jug rek di song, waaye bu ñu xasee ba song, wax nañ ni kat pour doomu aadama yi mucc ci ñoom lu jafe lay doon. Am na itam xeet bu ñuy wax ifrit. Ñoom mën nañu ñoo bokk ci ëpp doole, ndax dañoo boole li ñu fi tudd yépp, maanaam am nañ doole, am nañ loo xam te ni mën nañ ca yàqal doomu aadama, Am nañ bépp pouvoir, maanaam bari nañ ko lool. Waaye malgré loolu yëpp itam, dañoo nekk ñoo xam ne dañoo am capacité boo xam ne lu méttee méttee wala lu compliqué loo xam ne nit war na ko mën def wala jinne mën koo def, ñoom mën nañ koo def ci ay simili yu ndaw. Buñ demee ci histoire yonent Yàlla Suleymaan kat, nga xam ne Yàlla boo daf ko mooy muy contrôler jinne, di wax ak ñoom, di leen maîtriser ci lépp. Xeetu jinne bii di Ifrit, yonent Yàlla Suleymaan ñoom la ëppoon lu mu daan jëflante ak ñoom, ndax lépp lu mu bëggoon mu waroon koo def ci at wala 2 at wala 3, jinne bii di Ifrit kat mën na koo defal ci ay simili yu néew a néew. Ñoom xeet woowu daan nañ tabaxal yonent Yàlla Suleymaan ay palais yu yaatoo yaatu ca màgg lool ci ay simili yu néew. Kon loolu ay xeet la ci li nga xam te ne moo di jinne yi. Waaye li ñu war a xam mooy nekkul ni képp ci am doole wala pouvoir rek dafay daal di lor wala dafay nekk koo xam ne ko bon la. Léegi nag ñu wax ci benn ci pouvoir yi ñu am te moo gën a yéeme, te mooy soppaliku, maanaam transformé wu. Jinne, Yàlla boobu daf koo may kat mën naa soppaliku lu mu bëgg a soppaliku ci àdduna bi ngir fexe ba doomu aadama bi du xam ne lii kat jinne la. Jinne yi ak tabian safara bi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom bindee moo tax kat dañuy mën a soppaliku yor yeneen jëmm yoo xam ne bokkul ak seen jëmm ji di safara. Ñoom nag mën nañoo soppaliku ci ay jëmm yu baree bari, waaye jëmm yu ëpp lu ñuy soppaliku kat mooy ñaar yi. Jëmm ji ci njëkk nag mooy jëmmi bàyyi ma. Li ci ëpp nag ñoom dañuy soppaliku li nga xam te ni moo di xaj wala sax li nga xam te ni moo di jaan, comme ni ma ko waxee sànq, wala bépp bàyyi ma boo xam ni dafay yore melokaanu lii di ñuul. Lu ci mel ni keroog Iblis bi mu bëggee influencer Yàlla Adama foofu ci àjjana kat, dafa soppaliku li nga xam te ni moo di jaan ngir mën a jëflante ak moom. Ñaareelu jëmm ji nag mooy li nga xam te ni moo di jëmmi doomu aadama. Ci histoire gis nañ yonent yi ñaata yoon la ay jinne ak ay seytaane soppalikoo jëmmi doomu aadama ngir jëflante ak ñoom. Jinne mën na soppaliku yor jëmmi doomu aadama, di waxtaan ak yow, di dox ànd ak yow, te doo xam ne kii jinne la, waaye di nga ko gis ci jëmm. Yonent Yàlla Zakariya, keroog bi ko waa Banu Israël di seekar ngir rey ko, kii di Iblis dafa daal di soppaliku jëmmi doomu aadama joo xam ni dafa mel ni ku dëkk ci dëkk ba, ñëw daal leen di wan fan la yonent Yàlla Zakariya làqatu. Waaye tamit keroog xare bii di xare Badar, yonent sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ni kat kii di Iblis dafa soppaliku yor jëmmi doomu aadama ju ñuy wax Suraax ibnu Malik, daal di ñëw ci yéefar ñi ngir influencer leen, gën leen a gëmloo ni kat da ngeen a war a xeex contre jullit ñi. Ci période pré-islamique, laataa yonent sallallahu alayhi wasallam di ñëw, jaahiliya yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo doon dund avant yonent sallallahu alayhi wasallam di ñëw, dañoo gëmoon benn affaire, te mooy dafa am benn mbindeef bu sauvage, bu soxor, boo xam ne sa guddi lay génn, dafay soppaliku, dafay yor jëmmi doomu aadama di lekk nit ñi, ñu koy wax alxuul. Maanaam ci gàttal, suñu jamono tey ki muy tombeel mooy li ñuy wax dëmm. Bi yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci leen xamal ni kooku ngeen di wax existé wul, du mbindeef, du koo xam ne Yàlla da koo bind, nekkul jinne, nekkul li nga xam ne doomu aadama par di lekkaate. Waaye ci gàttal, kenn la ci façon jinne yi nga xam ne ñoom kat dañoo bëgg di soppaliku guddi, di ñëw ci nit ñi ak yu demee noonu. Na leer nag, waxuma leen dëmm dafa am, waaye yonent sallallahu dafa xamal ni kat loolu noonu nekkul liñ ko jàppe woon benn animal wala benn nit koo xam te ni ku sauvage la, kuy lekk ay doomu aadama ak yu demee noonu comme niñ koy waxee. Waaye jinne la joo xam ne dafay soppaliku ngir lor doomu aadama yi. Léegi nag, ci seen bërëb la jinne yi di ëpp lu ñuy dund ci kaw suuf. Jinne yi ci seen tabian, maanaam seen nature nuñ bindoo kat, dañoo bëgg lépp loo xam ni fu wéet la wala foo xam ne dafa am ay yàqu-yàqu wala ay place yoo xam ne dañ ko abandonné, par exemple kër yoo xam ne dañ ko abandonné wala kër gu yàqu wala fu wéet lu ci mel ni ab désert ak yu demee noonu. Waaye tamit bokk na ci seen ay dëkkuwaay yi gën a mag mooy géej gi, maanaam ndox ak lépp loo xam ni làmboo na ak moom. Yonente bi xamal nañu kat kii di seytaane li nga xam te ni moo di këram ci àddina mooy li nga xam moo di ndox yi ak yu demee noonu. Waaye tamit dañuy bëgg lépp loo xam te ni sobe la, lépp loo xam ne lu salte la, lu ci mel ni toilette yi, douche yi ak fépp foo xam te ni dañ fay sànni lu sobe, lu ci mel ni fi ñuy sànni ay mbalit ak yu demee noonu. Lii moo waral yonente sansan digal ñu kat ñu tudd Yàlla suñu borom bu ñuy dugg ci douche wala ñu dem foo xam ne dafa wéet wala ñu dugg foo xam ne dañ ko abandonné woon wala pour la première fois ñu fay dem, ndax lu ci ëpp dafay làmboo ak dëkkuwaay ñi nga xam te ne ñoo di jinne yi. Jinne yi dañoo dëkk ak ñun ci kaw suuf, waaye ci monde bu invisible, bu ñu leen gis mukk comme ni ko Yàlla suñu borom waxee, waaye ñoom ñu ñuy gis di xam lépp lu ñuy def. Léegi nag, lan la jinne yi di lekk? Est-ce que dañuy lekk di naan comme doomu aadama yi? Yonent sallallahu alayhi wasallam xamal nañu kat jinne yi dañuy lekk di naan comme ni ko doomu aadama yi defee, waaye ci façon boo xam ni wala ci anam boo xam ni dafay làmboo ak li nga xam te ne moo di seen nature, maanaam seen tabian bi nga xam moo di safara. Yonent sallallahu alayhi wasallam xamal ñu ni kat jinne yi nga xam ne ay jullit lañ, dañuy lekk ci lépp loo xam te ne doomu aadama yi dañ ciy lekk ba pare wax ci bismillah, daal ci tudd li nga xam ne tur Yàlla. Lépp loo xam te ne jullit nga di ci lekk, boo ci tuddee li nga xam te mooy tur Yàlla rek, xamal ni jinne bi nga àndal moom tam mi ngi lekk ci loolu. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy lekk tuddoo ci lii di tur Yàlla, xamal ni kat li nga xam ne mooy jinne bi di ab yéefar nga xam ne gëmul Yàlla, lépp lu sobe la bëgg, mi ngi bokk ak yow ñam googu. Loolu may waral ñu naan la waxal bismillah balaa ngaa lekk lenn ngir nga bañ koo bokk ak seytaane yi ak jinne yi. Ñoom jinne itam dañuy sëy seen biir ngir mën a def li nga xamante reproduction, dañuy jur ay doom, di am ay sët ak lépp ngir mën a téye li nga xam te ni moo di seenu xeet. Foofu nag ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ni kat sëy mën naa am ci diggante jinne ak li nga xam te ni moo di doomu aadama yi. Ci gàttal, comme jinne yi ñoom dañuy contrôler, xam suñu lépp, man dañu gis te duñ leen gis ñoom souvent, kenn ci jinne yi kat mën naa bëgg kenn ci doomu aadama yi, daal di bëgg sëy ak moom. Ci foofu nag ci lañ waxee ci li nga xam te ni moo di faru rab wala coro rab. Waaye sujet boobu nag, maanaam lii di jinne yi di bëgg doomu aadama yi ba muy am lii di faru rab ak coro rab, am na wuute gu rëy ci borom xam-xam yi. Est-ce que loolu noonu la amee ak lan mooy relation bi dëgg-dëgg? Ndax am na ñenn ci ñoom ñu ni sax lii di ëmb mën na cee am. Kon allahu alam, Yàlla képp moo xam loolu nan lay demee. Ci foofu nag ñu wax ci lan mooy relation bi am ci diggante doomu aadama ak Ak jinne yi. Diggante jinne yi ak doomu aadama yi, li ci Yàlla borom bi dogal mooy ñaar yi. Bi ci njëkk mooy ñun moom jamais ci àdduna ñu gis leen ci seen tabian bii di safara. Buñ soppalikoo nag mën nañ leen a gis. Ñaareel bi mooy mënuñoo jëflante ak ñoom directement, maanaam di communiquer ak ñoom. Loolu moom c'est impossible. Waaye Yàlla suñu borom bi mu leen bindee kat, comme nattu ci doomu aadama yi, dafa dogal ni kat seytaane yi nga xam ay jinne lañ, wala sax ñenn ci jinne yi, mën nañoo jokkalante ak li nga xam ne doomu aadama yi ba leen di jàpp. Ay jàpp boobu itam dafa am ay mbir yu bari yu koy waral. Yenn yi jinne yi ñoo koy waral, yenn itam doomu aadama yi ñoo koy waral. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo ngi saxal loolu di wax ni seytaane yi nga xam ay jinne lañ mën nañoo dugg ci doomu aadama bay dem ci moom, maanaam jàpp ko ba mel ni deret ji nga xam ni moo daw ci yaramam. Jàpp boobu nga xam ne jinne ji mi ngi koy jàpp doomu aadama bi nag, ñeent yi moo koy waral. Bi ci njëkk mooy jinne ji daal di xool doomu aadama, daal di koy neex, moo xam nag ban façon neex la ak lan la bëgg ci moom. Loolu souvent mooy waral lii di coro rab ak faru rab. Nga nekk jigéen, jinne ji la Yàlla suñu borom booleel kat daal di lay bëgg, wala nga nekk góor, jinne ji la Yàlla suñu borom daal di booleel daal di lay bëgg. Foofu nag li ñu war a xam mooy képp koo xam ne doomu aadama nga, am na jinne joo xam ne mi ngi ànd ak yow. Yéen saa salaam bi mu waxee loolu, saxaaba yi dañ ni ko: "Yaa Rasulallah, est-ce que yow mi tam am nga jinne ju ànd ak yow?" Yéen saa salaam leen: "Aha kay, am naa jinne ju ànd ak man, waaye Yàlla daa dogal ni kat dafa nekk koo xam ne lu baax képp la may digal." Ñaareel bi waral loolu itam mën naa nekk li nga xam moo di lor, maanaam doomu aadama daal di lor jinne ji ci loo xam ni yëgu ko. Bu ko defee jinne ji tamit daal di bëgg avancer wu ci loolu, maanaam daal di fayu. Par exemple, jinne yi ku nekk xam na ni bëgguñ li ji ndox, rawatina li nga xam moo di ndox mu tàng. Souvent doomu aadama bi mën naa jël ndox mu tàng daal di koy xëpp ci aw yoon ngir doon ko tuur, fekk kat fi mu koy xëpp makaanu jinne la, maanaam place am moom nekkoon la xëy na, wala tabiya am daal di fay sax. Ci noonu mën naa lor li nga xam te ne moo di jinne ji ba mu bëgg a fayu ci kawam. Loolu moom am naa ci exemple boo xam ni man ci sama jëm bopp maa ko dund. Jamono yi ñu nekk xel comme dañ daan wax ni kat janj, maanaam benn suuf su xaw a dajaloo la, daal di xaw a dëgër, xamu nu ma mën a tudde, genre montagne bu ndaw laa ko mën a tudde. Dañ daan wax ni kat dafa am ay jinne, te képp ko ci tuur ndox wala nga sotti ci ndox wala nga yàqate ko, jinne daf lay topp. Franchement parler, gëwuma woon loolu. Waaye benn bés loo xam te ni man fekkee naa ko, teg naa ci sama bët, kenn ci ndongo yi dafa daal di yàqate ab janj, moo xam daf cee dóor dara wala mu yàqate ci dara. Waaye laa sama xel laa ci guddi gi kat dafa doon nekk di def ay mouvement yu bizarre, loo xam ne maa gis, kenn nettaliwu ma ko, di wax ay wax yu bizarre, def ay mouvement yoo xam ne man xam naa ne doomu aadama kase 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 mënul def mouvement yi. Néew ma nag forcément damaa gëm ni loolu jinnee ko jàppoon, ndax li may wax allahu alam, souvent moom nañ gëm li sens la wax yem ci loolu. Waaye loolu moom firndeel na ni jinne souvent nga tooñ ko te doo ci bàyyi xel, muy avancé wu ci sa kaw. Ñetteel bi mooy jinne yi souvent dañuy bëgg di tooñ doomu aadama yi sans raison, maanaam duñu leen def dara, rawatina seytaane yi nga xam dañuy nekk ci lii di ndox yi. Souvent ñoom dañuy bëgg di lor doomu aadama bi même si que defu leen dara, il n'a rien fait, waaye ñoom ñooy bëgg di tooñ doomu aadama di leen lor. Ñeenteel bi nag li koy waral mooy njabarkat yi nga xam dañuy utiliser jinne yi, maanaam dañuy jëflante ak jinne yi, yónni leen ci benn doomu aadama nga ñuy lor ko. Bu ko defee jinne jooju kat ngir bëgg lu neex kooku noonu, maanaam njabarkat boobu dafay dem ci nit kooku ngir jéem koo lor ci capacité yi nga xam ne am na ko. Waaye ci islam dañoo xaraamal kat jëflante ak li nga xam moo di ay jinne ngir loo xam ne lu bon la, rawatina jinne joo xam ni xam nga ni jinne ji ab yéefar la. Jinne yi nag ci niñ bindoo dañuy dee di faatu comme ni doomu aadama yi di ñàkkee seen bakkan, waaye ñoom souvent ñuy dund lu gën a yàgg fuuf doomu aadama yi. Par exemple Iblis bi mu bindoo ba léegi, Yàlla borom bi xamal nañu ko dina dund ba yomal xiyaam. Léegi nag nit dina wax naka la doomu aadama yi def ba xam lii lépp ci jinne yi, bu ne ñun mënuñ leen a gis, mënuñoo communiquer ak ñoom direct, naka lañ def ba xam ci ñoom lii lépp comme ni ko Yonent sallam jàngalee. Ci foofu li ñu war a xam mooy yonent yi nga xam ne Yàlla daf leen yónni woon, lu ci bëree bëri ci seen dund dañ doon jàkkaarloo di jàmmaarloo ak ay jinne yoo xam dañuy soppaliku, wala imma Yàlla may leen ñuy gis jinne yi di leen contrôler. Suñu waxee loolu nag suñu xel dem ci yéen Yàlla Suleymaan nga xam ne moom dafa ñaanu Yàlla suñu borom may ko muy contrôler jinne yi, di leen maîtriser, di leen def loolu lépp lu mu bëgg, te duñ ko teggil benn mbir boo xam ne bëgg na ko. Yàlla borom bi daal di koy may loolu. Yàlla Suleymaan moo waxoon Yàlla suñu borom ni ko: "Rabbi xfir lii wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di." Yàlla borom bi daal di koy may loolu, daal di wax ni: "Wa shayatina kulla bannaa'in wa ghawaashin wa axarina muxarranina fil asfaad." Yéen Yàlla Suleymaan, Yàlla borom daal di koy may bépp façon jinne bu mu mënti doon, mën naa jëflante ak moom, defloo ko ay mbir ak lu mu mënti doon, te da koy def te du ca mën leen. Ñenn ci jinne yi daan ko tabaxal ay palais, ay jàkka, lépp lum soxla ci tabax ak nu mu mën a compliqué ci ay simili yu néew a néew. Waaye képp koo xam ni kat jéem ngaa lànk li Yonent Yàlla Suleymaan bëgg, da daan jàpp di la tëj, di la mbugal comme ni nga xam te noonu lay mbugalee doomu aadama yi. Période boobu nag diggante yonent Yàlla Suleymaan ak jinne yi ak yeneen yonent yi nga xam ne jëflante nañ ak jinne yi, ci la doomu aadama yi xamee lu baree bari ci jinne yi. Ndax bu leen fàtte ni kat le plus aimé sallallahu alayhi wa sallam daan na jëflante ak jinne yi lu baree bari. Alxuraan wàcc na ci digganteem ak jinne yi. Ci biir alxuraan itam am na suratul jinn nga xam te ne spécialement dafay wax ci jinne yi ak seen histoire ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Souvent nag question bi ñuy posé mooy bu nee jinne yi dañ leen a bind ci safara, ëllëg yawmal xiyaam naka leen Yàlla suñu borom mën a mbugale ci safara? Ñu bind leen ci safara pare di leen mbugal ci safara. Borom xam-xam yi dañ ci indi tontu boo xam ne logiquement rek doy na ab borom xel yi, te moo di ni doomu aadama yi dañ leen a bind ci argile, maanaam ci li nga xam te ne moo di ban, te pourtant kat boo leen dóoree ab xeer boo xam ne ci ban la jóge dafa daal di saf. Kon jinne yi itam comme ni ko Yàlla suñu borom waxee, Ëllëg yawmal xiyaam dañuy dekki, dañ leen di xisaab ci seen ay bàkkaar ak lépp luñ mënoon a jëf, ba ci ki gën a rëy ci ñoom, gën a màgg ci ñoom, muy kii di Iblis. Boobaa, malgré dañ leen bind ci li nga xam moo di safara, waaye teewul safara soosu noonu moo gën a tàng foofu te dina leen mbugal. En tout cas, le monde des djinns nekk na benn monde bu invisible, bu xaw a yéeme, boo xam ni yàgg naa poser problème ci civilisation yi, doomu aadama yi dëpp ñu teg seen tànk ci kaw àdduna bi. Ndax itam nga nekk ak nit ci kaw suuf, dund ak moom, mu am ci yow ay pouvoir, am ci ay capacité yoo xam ne mën naa jëflante ak yow, di la gis te doo ko gis. Xelum doomu aadama képp mën na koo bañ a comprendre wala mën na koo jaaxal lool. Waaye ala kulli xaal, nekkul lu lënt, nekkul lu yéeme. Ay mbindeef lañ loo xam ni Yàlla su ma leen wàcc ci kaw suuf ngir ñu nekk balaa, ngir ñu nekk loo xam te ni am nattu la, ngir ñu nekk loo xam te ni dafay saxal ni àdduna bi faaw mu am sens. Imagine leen bu Yàlla suñu borom bindoon àdduna bi, wàcc ñu fi, daal ni kat képp def lu baax ma dugal la àjjana, ko def lu bon ma dugal la fii safara. Waaye ci biir àdduna boobu amul dara loo xam te ni mal la, amul dara loo xam te ni balaa la, amul dara loo xam nattu la. Maanaam lépp loo fi gis lu baax la, lu neex la. Kon est-ce que àdduna boobu noonu dina am sens? Moo tax dañuy wax ne jinne yi ak doomu aadama yi, ñoom ñaar kenn ku ci nekk da ngay équivalence sa morom ci naka ngir àdduna bi am sens, nit mën a def lu bon, mën a def lu baax. Kon vidéo bi te loolu la woon, di sàkku ci ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Fi amaanillah.